Ci dëkk bokk ay droit, jaadu na ñu seet consensus, xool ni ñuy waxtaanee ba jubóo, parce que aussi Sedima ci loolu rek lay dox. Consensus yooyu aussi mësuñu jub, parce que jéem nañ ba taay wut ay nit même yu toog wax, waaye am na ci ñoo xam ne dafa nañ dañ ne ci gannaaw, dafa mel ni agenda boobu bëgguñu mu antu. Mais Sedima li mu pare pour wax ko te pare pour def ko mooy terrain bi nga xamante ne nii ñu ngi koy coow te ña koy coow moomuñu ko. Fu leen seen maire daggal suuf fii ba fu mu mënti doon, Sedima pare na pour terrasser ko, defaral leen ko, aménager leen ko ba nga xamante ni dinañ ko mën a exploiter. Mais xel mënul nangu suuf soo moomul nga ñëw ne yaa ko moom, parce que simplement am na loo xam ne làqu na ci gannaaw.
Mais ci wàllu woowu yaa ngi naan suuf si moom leen ko. Pourquoi? Je sais pas dëgg la am du dëgg. Ñoom nee nañ dañ leen doon proposer xaalis, ñoom ñoo ñi nga xamante ne ñoom ñooy réclamer seen terre.
Maanaam ger.
Ger wala boog jéem a indemniser wala nu xam nan nañ ko mën Noo mënti joxe suuf si nga xamante xaalis ci ki nga xamante ne da nga naan moomul suuf si.
Waaw, déedéet. Waaw, dañ koy delloo ci contexte bi. Parce que aussi buñ ne ger rek da nga koy jox suuf. Xam nga nit ku dem seeti nit, ay nit yu dem seeti ay nit, parce que du yëfu lu làqu, ay nit yu jóg dem seeti ay nit. Te seeti boobu la ko waral à l'origine, c'était du leneen lu dul dem expliquer leen projet bi lu ko tax a jóg. Nit mësul jóg pour dem ger nit, dañu dem pour wax leen.
Dañ ne Babacar Ngom mi nga xam ni mooy seen PDG, yéen waa Sedima, moo fa dem ngir bañ coow li jóg, mu génnee million 2 xaw ma ne da koy jox gars yi pour ñu noppi.
Waaw, loolu wax la rek Babacar. Xam nga ku xam Babacar Ngom du dem jënd nit ci 2 million. Loolu moom wax ju ñoo xam ne te ni dafa am ci cadre bu ñu koy teg rek. Xam nga coow bu jibee rek, luñ ci lu waay lu ci waay mën a yokk pour mu gën a tàkk rek da koy def.
Mais joxe xaalis bi am na am amut?
Non.
Proposition boobu.
Du proposition, encore une fois de plus. Jóg na dem seeti ay nit, ñu waxtaan, mu expliquer leen projet ba muy jóg en bon voisin, mu leen lii kat maa leen ko seete, mais du lu muy ñëw pour négocier, parce que loolu moom doo ko jënd. Mënoo moom sa terrain dem, c'est contradictoire.
Mais seen taxawaay bi dafa tey xel. Am ngeen kayit ngeen ni, waaye bu ngeen di jël di neexalaatee ba pare, tey ji nee ngeen sax ci négociation yi am nangu ngeen ñu jël waa dëkk ba may leen suuf, yéen ngeen terrassé leen ko. Xam nañ ni terrassement semp ay guy rek xaalis la. Loolu bu leen ko jaralee moo lay wan ni xëy na ñi seen xel tey ci ni ngeen amee suuf si teg nañ ko fu wóor.
Déedéet.
Lu tax loolu yëpp?
Babacar, xam nga li ko waral mooy dox jàmm, dox jàmm rek, parce que bu fekkoon ne solution taxuñu jug, mënuñu yor suñu kayit ba pare di doxi di waxi. Dañuy dox jàmm parce que mooy li ñu gëm ak suñu responsabilité aussi, parce que projet yi fa am bëgguñu lu ñu ko yàqal. Dañ nekk ci phase d'exploitation. Projet bi ça fait un moment, mais toll nañ ci phase boo xamante ni mëntuñu taxaw. Ku am liggéey nag, am loo xamante ni yaa ngi ko bëgg a sàmm, doo seet loo ko yàqal. Di nga xool lépp loo xamante ni mën na contribuer pour avancer loo ko, pour permettre la nga defaru, defar ña nga ko dëkkal, nga def ko ci contexte boobu kese la, mais du contexte pour
Xam nga wàllu suuf mën nga am kayit mu légal, mais mën na bañ a légitime itam.
Légitimité boobu ci lay wax, parce que légitimité weesuwul nga fekk àll bu ne boy bu kenn newul, nga terrassé ko, toog fa, samp fa, dalal ay nit ñu ñëw di liggéey ak yow foofu. Je pense que bu ñuy wax légitimité, kañ fa fekk mooy ki gën a légitime.
Mais est-ce que yombul aussi ngay naan ni àll bi nga xamante ne kenn béyu ko, ndax guy yaa nga fa, kaddi yaa nga fa, te pourtant ci àll yooyu loolu noonu di guy yeeg kaddi yi, ça ne dérange pas ñi nga xamante ñoom ñooy paysans yi, noonu lañ koy béyee?
Mais ci contexte bi ñu koy delloo foofu, kenn neewu fa woon, peut-être feneen loolu dinañ ko mën a vérifier. Mais contexte bi ñuy waxee.
Mais semp ay garab ak leen gor sax dafa baaxul cim réew, cim àll.
Donc Babacar, xam nga am loo xam ne ku bëgg dara da ngay def dara. Boo sempee garab, dañ fay samp garab. Sempi ñu rek pour sànni, dañu sempi pour jëmbat, parce que jëmbat boobu lu dundal doomu aadama la ñuy wax fi mu ne nii.
Suuf soosu lu ngeen koy doyee faf sax faf?
Suuf soosu dañ ci fas yéene mbay, bayu lépp luy horticulture, lépp loo xamante ne ni dañ ko daan jéggaani, muy jóge bitim réew, di jóge ay dëkk yoo xamante ni sore nañ, ñu mën ko am, parce que dañuy wax te Covid bi wane na ko. Bi Covid bi amee, frontière yëpp tëj, ku mënawul sa bopp doo dem.
Yéen xeetu meññeef la?
Waaw, carotte nga ci, tamaate nga ci, oignon ngi ci, lépp loo xamante ni daal dina dugg ci bool bu nit mën a jëfandikoo.
Ñu fàttali sunu gan Moustapha Diop, directeur général adjoint Sedima abattoir. Léegi dañu bëgg a xam itam li nga xam ni moom mooy li ngeen def ci xaalis foofa, ñaata la? Lu ngeen suuf si lu ngeen ko jëndee, terrassement ba ngeen ci def, ñaata xaalis la?
Waaw, xaalis bi te sakku na, wax fa dëgg Yàlla. Je pense que actuellement, à l'heure où je vous parle, on doit avoisiner plus de 500 millions de dépenses entre la régularisation du terrain et les investissements qui sont réalisés. Tey boo demee, di nga fa fekk trois forages, forage yoo xam ne bu ci ne rek, c'est pas moins de 75 millions. Te lañ fa namm def moo am solo. Lañ fa namm def fii ak 6, 7, 8 mois, bu Yàlla dogalee ñu démarrer li ñu namm def, fii ak 7 mois, on parlera de 2 milliards d'investissement. Fii ak 7 mois, on parlera de 500 personnes. Te bu ñu demee dans une seconde phase, je pense que population bu ñu bëgg a ñu liggéey fa, du ñuy jóge Dakar di fa dem, ña fa dëkk la. C'est un développement inclusif. Ña fa ne nekk des cultivateurs yàgg ci teel, bu daree ñu former leen, dañ leen former.
Waa Pastef bu Ousmane Sonko, ñoom nee ñu am na ay tubaab yu ne foofu nga xam ni sax ñoom daanaka laaluñ ci suuf si laal gu tax ñuy wax, samp nañ fay école, ay kii dispensaire yi ki ñoom seen. Yéen ngeen ñëw rek dagg àll bi, waa dëkk ba ne ca wet ga amee yitte, taxawu leen, defu leen, defalu leen dara.
Ah, ku wax loolu, kàddu googu fu mu jógee? Tey boo leen demee Waaw, loolu dem leen ngeen laaj waa Jilaax, parce que aussi bu ñu demee laaj ñi fa dëkk, dañ xam Sedima lu mu fa def ak lu mu fa deful.
Waa Pastef bi ñu dalal fii.
Li particularité Sedima nag mooy du def di wax. Sedima, yaakaar naa ne mosu leen ko dégg mu yenn affiche doo leen ko dégg, parce que la ñuy def duñ ci jóg, duñ ci jóg. Te comme je dis, dañu tàmbaleegul, mais bés bu ñu tàmbalee, yaakaar naa ne lépp li ñuy yéene ci askan boobu, ci contrée boobu, day lu ñuy def en toute responsabilité.
Seetlu nañ ne, wax nañ ko sànq, ministre Abdou Karim Fofana mu ci médiation démb la fa def, mais am na médiation bu jiitu booba. Xëy na jarul ñu tudd tur yi. Est-ce que médiation boobu ak bii nii benn bi la wala?
Continuité la rek. Xam nga, waxtaan moom du doy. Ku ci ne bu ñëwee indi lay defar, dañuy boole yëpp rek, xool la ciy jëriñ, ñu adapté ko. Mais ñun duñu tàyyi di ubbi suñu bunt. Ku ci jàpp ku ne pour ñu waxtaane ko, on est ouvert, on est disponible, disposé. Mais du new ñu daal ci logique bu.
Mais est-ce que ouverture Ouverture boobu ak ni ñu la déggee ñu wax, on a l'impression que yéen da fi ngeen taxaw ngeen taxaw, du ñu cédé dara.
Tëj nañ suñu buntu. Non, xam nga, booy cédé day fekk, xam nga, logique nanguwul tey nga dem ci ñëw Medina fii, ñu daggal lu suuf, waa Plateau jóge Plateau ne dañuy ñëw fii, ñoo ko ba nga bañ la ko daggalee, nga abal leen ñu utiliser, ñëw ba jëmm jamono ñu ne ñoo fi dëkk, ñoo ko moom.
Yow noonu nga ko gisee, mais Ñoom waxee wuñ ko noonu.
Non. Mooy li am, mooy li am.
Pour yow.
Non, mooy li am. Dëgg benn la, du ñaar, du ñett, mooy li am. Bu leneen amoon ma wax ko. Mais mooy li am. Te dëgg nanguwul aussi nit ne la kaay ma dëkkal la, mu jox la suuf, nga jël suuf soosu jox ko beneen village. Loolu buñ ko defee sax, problème ba mu nar a jur, c'est un problème administratif, c'est un problème de cohabitation, parce que ña moom dëkk ba, ña moom suuf si.
Il faut que Moustapha Diop, Il faut que ñu taxaw ci vraiment anam yi ngeen amee suuf si, ndax nee ngeen am suuf geek terrassement bi 500 millions la.
waa Jilaax la.
Suuf si sax bu ngeen ko jëndee woon 500 millions, moo lay wan ni 200 ñeent fukk ngeen jëndee mètre carré bi. Ci lim leen nar a jural ci xaalis ci milliards, ni ngeen amee suuf si dafa yomb lool, tey na xel lool.
Waaw Babacar, xam nga ñun njëg dëkk fi définir njëgu suuf.
Ba pare titre foncier, titre foncier.
Waaw Babacar, ñun définir njëgu suuf. Xam nga, ñun defuñu lu laajte. Bi ñu laajtee ñu jox ñu, bi ñu joxee, bu waxtu fay jotee, bu ñu ne ñu lii ngeen
Est-ce que joxin wi jaadu na, aw na yoon? Loolay coow li.
Mais Babacar, ñun joxuñu suñu bopp, joxuñu suñu bopp. Ñun dañuy def demande. Demande boo xamante ne
Yéen ñi jël ak ñi leen jox yëpp la ñuy interpellé ci nan lañ mën a jël hectare yu tel noonu, ay hectares et hectares, joxe leen ko ci anam boobu, te li ngeen ci investir, boo ko booleeg ni ngeen amee suuf si, 500 millions képp la.
Non, dama ne déet Babacar, déet, wax ma loolu. Dama ne fii mooy wax ak yow, parce que démarré guñu projet bi. Projet bi ci phase deux, nee na phase une bi, c'est entre 2 et 3 milliards d'investissement. Niñ ko amee, encore fois de plus, deful amul lenn lu domaine. Boo demee ci les livres des impôts et domaines, cadastre entre autres, tout est documenté. Encore une fois de plus, nous sommes des citoyens sénégalais. Citoyen sénégalais bu soxlaa day laaj, bu laajee ñu jox ko. C'est pas la première fois. Xam nga, tey Sedima la ñuy wax, mais il y a combien d'investisseurs étrangers yu ne fii di def li Sedima bëgg def, kenn déggu leen, kenn gisu leen, sur des dizaines et des dizaines et des dizaines, je dirais même des centaines d'hectares. Nañu delloo wax ji ca fañ ko war a waxe. Sedima, c'est une entreprise sénégalaise gérée par des Sénégalais.
Et qui veut faire travailler une communauté sénégalaise. Li ñuy def génnul Sénégal.
Mais est-ce que Bu mbirum Sedima indee coow, yeneen yi indiwul coow, loolu am lu mu firnde?
Kenn gënuñu ci yey. Non, parce que Sedima la rek. Je pense que am na ci loo xamante ne ni aussi du lu ñuy toog di spéculer, mais la ne ci gannaaw, agenda caché ya ne ci gannaaw, yooyu yëpp xam nañ ko, mais duñ ci wax parce que du lu ñu yitteel. Ñun li ñu yitteel, Sedima am na 46 ans tey. Après 46 ans,
agenda caché, looy pointé du doigt côté boobu?
Après 46 ans d'existence, je pense que war nañ xam kan mooy kan. Mosuñu dégg Sedima ci coow, te pourtant suuf, c'est pas la première fois. Peut-être boo duggee ci àll, boo duggee ci àllu bayaax bi, y a énormément de fermes yoo xamante ni Sedima
Suuf si ci àll bi, ay délibération lay faral di doon, te ñi dëkk ca gox ba ñoom ñooy ñi war a jot délibération yi. Mais Babacar Ngom dëkkul Ndengleer, dëkkul Jilaax.
De kii Babacar, délibération tey boo demee yow laaj ko Tambacounda, ñëw indil leen projet boo xamante ni projet de développement la, du ñu la dëkkoo fi, parce que Sénégal la ñuy wax aussi. Ah, c'est vrai qu'on parle beaucoup de décentralisation, mais nous restons tous des Sénégalais. Donc fu ñu ko mën a, fu ko nit mën a laajee, am na ci yelloo na ko ñu jox ko la mu laaj. Loolu moom, je pense que xel nangu ko sax, parce que ay Sénégalais rek ay waxtaan.
Jërëjëf Moustapha Diop.
Jërëjëf Babacar.
Ñu fàttali yaa directeur général adjoint Sedima abattoir, di benn ci bànqaasu groupe Sedima. Ñu doon waxtaan ak yow kon coowal suufas Ndengleer ngi ne nga sax du Ndengleer, Jilaax la. Ñaari ko dëkk yi sax ñi ngi naan ku ne yaa moom fii, fii la rëdd wi yem ak ñoom seen mbir mu compliqué, waaye ay tànk jàmm am na ci, ñuy xaar fu muy mujjee. Jërëjëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, mu nekkoon RFM matin ci 6 heures ba léegi ngeen ànd ak ñun, yéen doog jàmm.
Redémarrons en trombe avec Nissan. Profitez des prix fous, fous de nos pick-up hardbody, Nissan X-Trail et Nissan Patrol, accompagnés de conditions de paiement fabuleuses. Vous n'êtes pas au bout de vos surprises. Appelez vite au 77 258 63 63 et entrez dans le monde du robuste à petit prix. Offre soumise à condition et dans la limite du stock disponible. Japan Motors, représentant officiel de Nissan au Sénégal.
Japan Motors vous a offert RFM Matin.
Faites confiance à CCBM Automobile, le concessionnaire de la prestigieuse marque Volkswagen fabriquée en Allemagne. Retrouvez l'inébranlable Passat, la robustesse et le confort de l'Atlas, la belle Tigane avec ses 24 technologies d'assistance, la révolutionnaire Touareg, la Maroc, l'un des pick-up les plus en vue et les plus agréables du marché. CCBM Automobile, c'est aussi la marque Great Wall, numéro 1 des ventes en Chine. Vous ne vous passerez plus du confort de votre Haval M4, Haval H2 ou Haval H9. Great Wall, un mix de high-tech, d'élégance et de sécurité. La Haval SUV, le luxe grandeur nature pour faire la différence. La grande charge utile avec les Wingle double cabine et simple cabine. La jolie et sympathique chérie est votre citadine préférée. CCBM Automobile, un concessionnaire multimarque qui vous accompagne et vous propose un système de crédit direct ou bancaire. Notre service après-vente est à votre disposition du lundi au samedi. Venez visiter notre nouveau showroom, avenue Lamine Gueye, prolongé angle rue Marchand, ou appelez-nous au 33 849 65 49. CCBM Automobile, pour mieux vivre l'automobile. CCBM Automobile, représentant exclusif de la marque Volkswagen d'origine allemande, numéro 1 des ventes en Europe, et de Great Wall, numéro 1 des ventes en Chine, vous offre RFM Matin.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tous vos contrats en délivrant tout type de garantie. Caution de soumission, caution d'avance de démarrage, caution de bonne exécution, caution de retenue de garantie, caution définitive, assurance décennale, tout risque chantier et responsabilité civile. Pour plus d'informations, appelez vite au 33 889 82 10 ou rendez-vous sur www.sonac.sn. La SONAC SA, membre du groupe Sonam Assurance, votre partenaire pour toute forme de garantie.
Entreprise régie par le code civil.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi waa Sénégal.
RFM Matin, 8 heures jot na. Bisimila ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj Ndiogou Diène, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, di lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp. Xibaar yi li ci gën a fës, 13 nit di ay doomu bitim réew la ñu jàpp ca Saly. Ñoom nee nañu dañu doon yëngu ci njaayum nit ak yeneen mbirum nit ñu fàttoon ca àll bu Boffa Bayotte ca Casamance. Déglu gi ñuy déglu ñu si jàpp di wéy démb xëy Capin Bassène wax na ne dañ ko doon métital gannaaw bi ñu ko jàppee. Waa ministère élevage di makkaanu joroñ ji yor càmm.
Gi di dal xel yi ci Tabaski gi ñu dëkk ma la, nee nañu xar dina am ndax Sénégal mi ngi yaakaar a am 800 000 di 80 000 xar. Ay waa opposition yu nekk ca Maroc di naqaru ni ñu yore koppar yu ñu jagleel xeex coronavirus di force Covid 19, tax ñuy sàkku leeraange ci koppar yooyu. Daañu ci teg coronavirus di xibaar ñeel mbas mi di coronavirus, chronique culture bi jeexale ak li ci yenn kaay yi mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes lu leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi. Mbokk ñu leen di nuyu, dellu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak police Mbour bi teg loxo ci Saly ay nit yi ne daal dañ doon jël ay nit yi leen di jaay ak ñeneen ji jigéen di def naka su dul noonu. Ñu ni jàpp nag toll nañ ci ay 13 di nag ay ñoo xam te ni ay doomu bitim réew la ñu. Am na tamit 11 nit di ay jigéen ñoom lay jaay seen bopp. Leeral ak Abdourahmane Diallo.
Réseau bii nga xam ni dafa jëm ci sàkku ay doomu aadama, waaye tamit def loo leen naka sudul noonu ba noppi ñoom it ñuy jaay seeni bopp. Ñaari góor ñoo daal di jiite li ni mel, te ñoom ay doomu Nigéria lañu. Ci soxna yi nga xam ni dañuy jaay seeni bopp, 11 lañu. Ñoom tamit dal nañ leen teg loxo. Ñoom ñooñu sax ci ñaari appartement lañ leen dëkkaloon. Benn appartement bi Saly ñax-ñaxal la nekkee, beneen appartement bi Saly station. 13 Nigériens yi nag, police bu Saly moo leen daal di teg loxo. Ginnaaw bi ñu demee xool ci seen ñaari appartement yi, ci lañ daal di fekk juróom-ñaari carte d'identité ay jigéenu Nigéria ñoo ko moom, 15 téléphone portable, juróom-ñaari carte GAB, ñetti montre plaqué or, 16 reçu yu jëm ci wàllum yónnee xaalis, ñaari ordinateur, 34 capote. Di xamle ni ki ñuy wooye Adams moom mooy njiitu bande bi. Ki mu doon àndal di def liggéey boobu di Julius Nana, moom sax dafa doon jàppee boppam nitu diine. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, soxna yooyu nga xam ni dañ leen di indi Sénégal ngir ñu jaay seen bopp, bu ñu xasee ba dugg ci réew mi, dañuy nangu seeni passeport ba noppi di leen liggéeyloo ngir tamit ñu mën a rembourser liñ leen fayal ngir ñu def seeni voyage. Doomu Nigérian yooyu nag, fi mu ne nii ñu ngi ci garde à vue. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo wax ci mbirum nit dañu fàttoon toll ci 13 ñu fàttoon leen ci àll bu Boffa ba ca Casamance atum 2018. Déglu gi nga xam te ne juge d'instruction bu Ziguinchor mi ngi koy déglu ñu seen loxo takk ci mbir moom mi ngi wéy. Kon foofa ca Ziguinchor nag démb nag ki ñu déglu mooy René Capain Bassène nga xam te ne njot na ne daal moom moo sookee mbir mi. Moom nag weddi na tuuma yi ñu teg ci kawam, nee na laalewul taxawul ci mbir moom. Ci geneen wàll nag, avocat am daal di ne ñaawlu métital gu René Capain Bassène xam ne ñii di waa gendarmerie dañ ko daal di métital bi ñu ko jàppee woon. Maître Ciré Clédor Ly ci micro Lamine Ba.
Sama client lañ ko teg yépp joxe na ay firnde yi wane que ni mënul doon moom. Firnde yooyu nag dinañ xool ndax dinañ ko wuti, ndax dinañ ko saytu ji ba xool ndax loolu nekk na wala nekkul. Su fekkee loolu defuñu ko, kooku day wane que ne kon li jëm ci gëstu pour xool fan la dëgg bi féete dafa am foo xam ne que kon dina manqué. Léegi lañ koy topp nag, daanaka addina bi yëpp lañ jël wërngal këpp def ko ay tuuma, teg ko ci diggu boppam. Dama ne que man sama bopp, li nga xam ne que dama koy jooytu, da ko naqarlu, moom moo di que léegi dañuy ba tey li nga xam ne yaakaaroon nañ ne que jeex na, que ci ñoom Ablaye Wade ak ñoom seen ca la yemoon, nga xam ne que ñu mel ni ay Mody Sy, dégg nga, ñu yàq seeni kanam, dégg nga, ci ay torture, dégg nga, que loolu jeex na fi. Wante bu fekkee ne que dañoo toll ba tey ji ñuy ay nit di taxaw naan que dañ leen torturer, di joxe ay firnde ne ko xool leen lii ak lii day wane que ne dañ ñu torturer, wala di wax ay bërëb yi ñu leen dugal yoo xam ne doomu aadama mbaam xuuf sax duñ ko fa dugal, loolu lépp pour que ñoom ñu nangu loo xam ne que teguñu leen ko, loolu dafa di loo xam ne dañ koy naq. René yooyu am na lu mu ci wax, am na yu mu ci wax, dégg nga. Léegi nag la mu ci wax yooyu dinañ xool ndax ñi nga xam ne dañuy enquête loolu soxal na leen wala soxalu leen.
Mu nekkoon maître Ciré Clédor Ly di kenn ci avocat yu René Capain Bassène nga xam te ne dafa bokk ci nit ñi ñu jàpp gannaaw nit ya ñu fàttoon ca Boffa ba ci atum 2018. 8 heures tegal 4 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Wax ci leneen jëm ci Tabaski gi nga xam te ne ñu ngi koy dëgmal, ministère bi ñu dénk wàllum càmm gi di dalal xel yi ci ne nag xar dina am, donte sax ñu bëri ñu ngi ragal mu ñàkk ndax mbas mi ñu nekk di coronavirus. Buñ sukkandikoo ci secrétaire général bu ministère élevage, ren nag Sénégal mi ngi xaar lu toll ci 800 000 di 800 xar yoo xam te ne daañu ko am pour Tabaski ji. Nee na sax xarala yu bees tamit daañu ko jëfandikoo ren ak plateforme bu taxawal tuddee ko Sunu Xar. Mamadou Sakho mooy secrétaire général ministère élevage, ci déglu ko ci jokkoom ak Pape Bes di baax.
Tey ren am na innovation bu bees te xam na ni que ni opération bi dafa doon déroulé ci fu ñuy wax mu am tey jii problème mu mbas.
Kon ministre bi joxoon instruction pour que ñu defar benn plateforme boo xam ni yow soo jógee di bu jëndi xar, da nga xam ne xar mi fan la nekk. Donc bu mu dem jëndi 10 xar wala. Donc tey jii fekkee da nga dugg ci internet nga bind sama xar tabaski, plateforme yi dina génne, da nga xam ne diw bi nekk gox diw amee na xar sàngam, xar boobu mi ngi koy jaayee sàngam. Loolu dina tax nit nekk en relation mën a waxtaan. Donc loolu mooy, je crois, innovation bi nga xam ne innovation majeure. Ñun wax nañu ko ni estimation li nga xam ne ñun wax na ne marché bi su ko amee, parce que ni marché bi mooy li nga xam ne xayma nañ ko ci diggante jënd ak njaay. Nit ki nag mën nga am sa xaru tabaski sa kër rendi ko. Loolu bokk ci kooku ci nombre bi nga xam ne soxla nañ ko ci marché bi ci ñi jënd ak di jaay 810 000. Léegi nag ci loolu ñu xalaat nañu kat su fekkee duñ am vraiment 450 yi moom la wax ni fekkee du ko jël dina tax marché bi am xar yu bëri ba nga xam ne doo am tension vraiment ci njënd beeg njaay bi.
Mu nekkoon Mamadou Ousseynou Sakho di secrétaire général ministère élevage, doon àddu kon ci wàllum tabaski ji ak matuwaay ñu ci jël. Moom sax moo doonoon bik ganuk RFM soir. Wax ci wàllu mbas moomu ak tourisme bi nga xam te ne da ko lompañal bu baax a baax, tax nag ba nguur gi taxaw ngir jàppale ñi ci yëngu, ñi nga xam te ne nag ñoo nekk ci diwaanu Sine ak Saloum. Ñu leen di ñaax ñu daal déposer seen dossier, su ko defee koppar yi neen jagleel di leen ko lebal ñu mën cee jot. Neneen sax koppar yi teew na, waaye nag ñi nga xam te ne ñoom lañ ko war a jox rek la ñuy xaar ngir daal leen koy jébbal. Dañ ci déglu ki nga xam te ne moo jiite pôle touristique Sine Saloum, Jean-Pierre Ndeki, ci micro Aminata Goudiaby.
Parce que xaalis boo xamante ne dañ ko xayma pour pôle Sine Saloum, daanaka genn wàll gi rek lañ ci jot. Donc li may ñaax borom campement yi ko hôtel ak restaurant, ñëpp ñu yëngatu ci secteur tourisme, nañu wuti seen dossier, toppatoo ko, yóbbu ko ndax ñu jox leen xaalis. Bàyyi ñu kenn. Ministre wax na ko, képp ku ci yëngu ci tourisme te ñu xam ne que am nga hôtel, am nga restaurant te muy dox, dañ leen laaj nga wut sa kayit, déposer ko ndax nga mun a am ci financement bi. Ci pôle bi tey on est à plus de 272 millions de francs CFA. Ministre daf ñu instruire na ñëpp bokk ci. Donc lu ma leen di woo moo di ñu constituer seen dossier. Képp ku am hébergement touristique, boo déposer ce dossier, ministre nee na bu ñu bàyyi kenn. Ministre nee na bu ñu satisfaire taux de 8,6 %, on doit avoisiner au moins quelques 500 millions, mooy enveloppe bu Fatick. Mais tey nous avons atteint la moitié. Nañu déposer seen dossier ndax ñu jot ci xaalis bi.
Mu nekkoon Jean-Pierre Ndekki di ki jiite pôle Sine Saloum te ministère du tourisme. Ñi nga xam te ni ñooy njiit gox goxaat yi, maire yi ak conseil départemental yi, ñoom tamit dugal seen loxo bu baax ci xeex mbas mi di coronavirus. Lu toll ci 5 milliards dugal nañ ko ci loolu. Nag ki ko xam ne mooy ki jiite mbootaay gi ëmb maire yu Sine Saloum, ñoom nag li ñu bëgg daal mooy ñu bàyyi leen xel, rawatina gën leen dooleel ci wàllu mbay mi ci dëkku kaw yi. Ibrahima Diamé.
Comme ni nguur gi taxawee ngir jàmmarloog feebar bi le di coronavirus, collectivité territoriales yi ñoom itam jàpp nañ ni am nañ ci taxawaay gu mot sëkk gu am solo, ndax dugal nañ ci lu weesu 5 milliards. Omar Ba di maire Ndiop, doon itam président collectif des maires du pôle territoire Sine Saloum.
État central bi am nay ndimbal yu mu joxe, mais nag maire yi dañoo yemul ci ndimbal boobu nga xamante ne administration centrale da ko joxe, ndax soo ko xoolee li maire yi dindi seen budget, ñoom ak président de conseil départemental, soo ko xaymaa bi nga koy xayma te bi nga koy xayma boobu école yi ubbeegul, mu ngi toll woon ci 5 milliards.
Bu feebar bi la jeexee, ñu bëri jàpp ne yëf yi dana continuer di metti ci askan wi. Su boobaa ban rôle la mairie yi di am ngir mën a fànq jafe-jafe yooyu le? Ñu jàpp ne kon xanaa dellu si ci mbéy mi, dugal ci ay moyens.
Pour ñu mën a am ay tracteur, mën a am ay motoculteur, mën a am ay intrant, am ay formation, encadrement, mën a joxe ay fertilisant. Donc loolu mooy yoon ba nga xamante ne suñ ko toppee, jàpp naa ne même dëkk yi nga xamante ne fa lañ doon jëli ceeb, suñu jaayul, ñun dinañu béy la nga xamante ne suñu meññeef boobu dinañu mën a dundal.
Bureau collectif des maires du pôle territoire Sine Saloum doon daje kon ngir def seen déclaration soutenir kii di njiitu réew mi, président Macky Sall, ndax jàpp nañ ni taxawaay bi mu am ci feebar bile di pandémie coronavirus lu jar a rafetlu la ci seen gis-gis. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ibrahima Diame, feebar boobu di coronavirus waral ba nguur gi nag jël dund jébbal ko néew di doole yi, waaye ca Touba nemmeeku bi moo di ne néew di doole yi jot ñu ci ndimbal googu, ñi ko yeyoo kenn gis ñu ci dara, tax nag ñu koy métti lu. Reportage Maxema Diop.
Ak RFM.
Jeex na. Marème Diop, kon mu jëm ci ndimbal gi nga xam te ne nguur gi da koy dimbali néew di doole yi ci jamonoy mbas mi di coronavirus. Foofu nag am na ñu bëri ñoo xam te ne ñu koy yeeyoo di ay néew di doole, ne leen gis ñu dara ci ndimbal googu ñuy wax. Reportage Marème Diop.
Fan la?
Loolu def wërngalu kis nding.
Ah, kër gi nding.
Kër ba ci moom njàdd moomu rek.
Mu nekk ci pegg Touba ba Bërël, di ab quartier sancaan boo xam ne ñàkk gi dafay feeñ lu baree bari. Mbay Jéen ak njabootam di fa dund lu tar.
Alhamdulilah. Déedéet. Seede naa ci sama bàmmeel du sama kër. Man nag li ma dal lépp soxna si ma ko wax.
Ngir sax ñu am lu ñu dundee, faaw rekk ñu sonn lool.
Li ma daj ci àddina su dee doon ko mënoon koo jënd, nga xëy dama koo jënd complètement man, nga xëy ni du ma xaru, du ma def nen walaay kon ma jënd, ndax fi mu ne doy na waar, doy waar goo xëy ni mënu ko wax nit ku Yàlla bind.
Ay atam làq 50, liggéeyam daanaka dóor dàq rek la.
Xam nga man ay saako lay xëy di ko wër. Su ma wëree, déedéet, xotti saako yi këfin yii. Yooyu laay faral di wut, mu ko defee doo ci kii ma ñaw. Su ma ko ñëwee yóbbuwaat ko marché.
Lu ëpp 3 weer ak état d'urgence bi tax na sax mënul mate lu ni mel.
Mënuma xëy, am ma fa may xëy. Kii dama ko daa wax ni ko loo am soo mbil nu doyloo Yàlla ak ko, waaye amuñu fu ñuy xëy.
Ñàkk lool, waaye itam bokk ci ñi nga xam ne mbas mi dafa am njeexital ci seen kaw. Lu ni mel moo tax muy ñaawlu bu baax a baax li tax dimbal bu njiitum réew mi yeggul ci ay loxoom.
Moom kay na leen neex lañ ko séddalee. Xaw ma politique la, xaw ma lu ko tax a jug man. Bu fekkee coono la ak ñàkk, war naa ci am man. Bu doon ne suñu borom mën naa wax ak ñoom, seede naa ci Yàlla ma tiim ne duñu ma fa. Rusuma def sama tengaadi bii. Rusuma xëy ci lu naqari Yàlla, bu ma ci xëy mukk waaye.
Fii nag ci Touba ak Mbacké, séddalem ndimbal yi nga xam ne njiitum réew mi da ko indi wane ak parparloo gu rëy. Ñenn ñi nga xamante ni nii seeni kër ñàkk rek moo ko sos, ñu leen di romb dem ñu fëgg ñoo xamante ni nii yelloo ñu ko benn yoon. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Marema Diop. Ci jamono jooju nag, mbootaay gi li ñu tuddee fédération Fel Yokko, ñoom nag gis ne mbas mi di coronavirus, lu soxal wàllu njàng mi dafa war ne war nañ ko xoolaat niñ koy defee, gën a fexe daal ba méngoog jamono ak tamit ba benn jafe-jafe di ci mën a am saa su ko jamono laajee rek ñu daal di koy méngale ak moom wàllu njàng mi ci Sénégal. Ki ko xam ne di président conseil d'administration bu fekk yokk, Alpha Faye, déglu ci micro Abdourahmane Diallo.
Dañu gëm ne li mel ni jaarale ko ci askan wi mooy gën a yomb. Li tubaab di wax approche communautaire. Baax na ñu ne ci kaw nguur gi di am lu muy def ak waa kër docteur yi yooyu. Waaye tey am na lu ñuy wax santé communautaire, am na ay agent communautaire yoo xam ne ñu ngi ci fi gën a lal ci suuf, ci goxee goxaan yi. Boo jaaree ci ñoom rek mën na am ndam li nga bëgg di nga ko am. Joxu la xam-xam, joxu la yar, joxu la pexe, joxatu la ay xarañ pour mën a demal sa bopp. Mais njàng moom war nañ ko xoolaat. Moo tax ma ne njàng mi war nañ profiter ci Covid bi. Ñun ñëpp xam ne njàng mi dafa ne ci crise, nguur gi ñoo la ko gën a xam ak ñeneen. Baax na ñu sowee année bi defi examen, waaye gënati naa baax nag ñu def ab taxaw seetlu ci njàngale mi.
Mu nekkoon Alpha Faye, jiite conseil d'administration bu mbootaay gi di Fel Yokku. Wax ci wàllum doomu Sénégal ya nekk ca bitim réew, rawatina nag yi bokk ci opposition ba nekk foofu la ca Maroc. Ñoom nag seen xel tey na ci ni ñu yore koppar yi nga xam te ni moom la ñu jagleel xeex coronavirus ci réew mi di fond force Covid 19. Nee na nag leeraange daal si rawatina ni ñu ko séddalee foofu ca Maroc, seen xel tey na ci. Jéem nañ sax daje ak ambassadeur Sénégal ba nekk foofu le ca Maroc, waaye mbir yi antuwul. Leeral yeeg ndaw lañ toggal ca Maroc, Xaadim Mbaye.
Gannaaw ba ñu sampee ay laaj yu bare bari, amuñu ay tontu. Opposition bi nga xam ni moo nekk fii ci Maroc di wane na xaram. Amadou Traoré, porte-parole du jour.
Ndaxte ñun mënuñoo comprendre depuis 3 mois. Ñoom ñu ne ñu xaalis bi mu ngi fi. Donc nee nañu première phase, deuxième phase, troisième phase day am. Nee nañu premier, donc si deuxième phase bi xaalis bi mu ngi fi. Ok, xaalis bi bu fi nekkee nañu ko joxe. Mais depuis boobu ba léegi moitié bi sax, maanaam genn wàll gi jotuñu. Léegi nag depuis le 15 juin ñu dem gisi kan mooy gérer compte bi, moom mooy ambassadeur bi. Ñu dem gis ko, déposer fa demande d'audience.
Waaye nag dafa mel ni booba ba tey ambassadeur bi waxaguleen lu leer ci boobu le rendez-vous.
Moo tax ñu ne tey moom jeex na, il faut ñu jàmmaloo ñoom pour ñu wax ñu fan la affaire yi nekk, fan la ndimbal bi toll.
Léegi nag PDS, Réew Mi, Pastef, UCS ak PUR ñoom ñoo ko séq. Jot nañoo dajel ak ki nga xam ni moo di consul général bi nekk fii ci Casablanca di waxtaanee fonds force Covid 19. Ci loolu sax la ñuy sàkku ba tey ñu indi ci ay leeral ci nañ koy doxale.
Te ñun laajuñu ko lenn lu nga xamante ni si ñun la jëm. Dañ koy laaj si lu nga xam ne si askan bi la jëm, si askan bi ñoo ko yelloo, ñoo ko moom. Mooy xaalis bi anamu, xaalis bi fan la dugg, est-ce que ñëpp jot nañu, kan ak kan ñoo moo war a jot, ku war a jot ñaat lay jot, yooyu lañ ko bëgg a laaj.
Ki nga xam ne nag moom mooy ndeyu mbilli gi nee na am na jamono boo xam ni jamonoy liggéey la, am na tamit beneen jamono boo xam ni mën ngaa waxee ci li ngay liggéey, te nag bu wax jotee dina wax. Ambassadeur moom moo waxee noonu. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Ñu koy gërëm.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax lu soxal wàllum tàggat yaram donc ak wàllum football, li nga xamante ne nag mooy Coupe d'Afrique bu 2021 bu waroon am déwén kon ci weeru janvier, daal nañ koy dàq ba 2022. Li ko waral mooy mbas bi di coronavirus nga xamante ne mi ngi lëmbee ci àdduna bi. Démb nag la ko CAF di kuréel gi ngànk football bi ci Afrique daal di fësal la. Ca bitim réew ak championnat bu Espagne, Liga, Barcelone moom démb dafa match nul ca dëkkam ak Atlético Madrid, ku nekk ñaari but la dugal moromam di 2-2. Lionel Messi sax moo dugal deuxième but bu Barcelone, mu nekk nag 700e, maanaam 700 but bu Lionel Messi ci carrière am. FC Barcelone nekk kon ci deuxième place bi ci championnat bi. Ki nga xamante ne mooy Real nag daal di koy rawee benn point. Real de Madrid sax ñoom nag suba ci alxames ci la ñuy joué ak Getafe. Ci Italie, Juventus moom gën a dëgëral taxawaayam ci bopp championnat ba di Calcio. Ñoom waa Juventus fekki Genoa démb daal di koy gagné 3 bal ci 1, 3-1. Ñi dugal bitu Juventus nag di Dybala, Cristiano Ronaldo ak Costa. Angleterre, Manchester United moom dafa fekk Brighton daal di koy gagné 3 bal ci dara. Tax nag ba Manchester United yéeg nag ci classement bi. Fi mu toll nii nag ñoom ñoo nekk ci juróomeeru place bi championnat bu Angleterre.
RFM, rajo askan wi.
Ñu koy defee saa su ne, yegg si ak yéen ci xibaar yi ñeel mbas mi di coronavirus, Coronews ak Fama Dione.
Société biotech américaine bi di Inovio xamle dem ci talaata ji ni amal na ay résultats préliminaires yoo xamante ni xel mën na cee dal ci projet vaccin bi nga xamante ni mu ngi kaa amal ngir xeex coronavirus. Ci ab communiqué bu mu génne, entreprise bi nee na am na ab réponse immunitaire ci 100 boo jël 94 patients yi nga xamante ni jox nañu leen injection bi li. Buñ ko xaymaa nag, 23 projet vaccin ñu ngi am guddi yi ngir xeex coronavirus bi li. Lépp ci ñoom nag ñu ngi seen ñaareelu phase nga xamante ni ci la ñuy defee test yi. Ay boroomi xam-xam nekk ca Massachusetts Institute of Technology nekk ci Amérique, ñoom nag démb nee nañu am nañu ay cellules immunitaires yu am solo yoo xamante ni mi ngi réagir bu baax ci virus bi li. Mbas mi di gën di yokk lim ñi nga xamante ni mi ngi koy faat ci tàngi am ci Amérique, Chine ak Australie. Foofee lépp li pronostic baaxul. États-Unis nag ñu ngi xaar bëccëg bu ne 100 000 ci ay contamination. Australie moom tëjaat benn wàll askanam. Niki noonu situation bi nee nañu indi na njeexital ca Pékin nga xamante ni xaaju million yi doomu aadama la ñu tëjaat. Ci àdduna wërngal këpp, lu ëpp 10 million ci ay doomu aadama ñoo am jàngoro coronavirus, faat na 500 000 ak lu topp bu ñu sukkandikoo ci université Johns Hopkins. Réew Europe yi démb validé nañu ab liste 15 réew yoo xamante ni nekkuñu Europe te nangu nañu ñu voyage seen biir ak espace Schengen bi. Liste woowee bokk na ci réew yi di Géorgie, Monténégro, Serbie, Maroc, Algérie, Tunisie, Rwanda, Canada, Uruguay, Australie, Nouvelle-Zélande, Corée du Sud, Japon ak Thaïlande. Nee nañu Chine mën na cee bokk, waaye condition moo di Chine nangu ñi nga xamante ni ñooy bàyyeekoo Europe dem seen réew. Bala ñuy jeexal, ñu baaxee leen ci tànge bi nga xamante ni FMI am na ko. Fonds monétaire international nag génne démb ab note daal di ne koom-koomu Afrique sowu jant dina sooxe bu baax ndax lii di coronavirus. Nee na nag dina wàññeeku 100 boo jël 30 poñ ak lu topp. Donte ni Afrique fi mu nekk ni nag mbas mi sonal bu ko noonu, terewul FMI am tiitaange daal di ne mbas mi dina tayle lépp loo xamante ni ay jéego la te Afrique sowu jant def nañ ko ngir xeex jàngoroy coronavirus.
Jërëjëf soxna Fama John. Yegg si ci wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ànd ceeg Ndati Diop.
Dal leen ak jàmm.
Ñu wax jëmle ci koppar yi nga xam ni moom la ñuy masawoo ñi yëngutu ci wàllu aada ak cosaan ci jamonoy mbas mi. Jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu aada ak cosaan ak communication daal dinay amal niki démb ñaareelu ko remise chèque jagleel ko ñi nga xam ni ñoom ñoo ko yeyool. Ñëpp jot nañu lu mooy ñi yëngutu ci wàllum pecc ak waa SODAV. Abdoulaye Koundoul moom mooy directeur des arts.
Le 16 bi passé si lañu jëkkoon a def cérémonie bu mel noonu. Joxoon nag chèque yi nga xam ne ñi ñoo nekk ci patrimoine, ñu nekk ci livre ak édition, waaye aussi jox une partie ñuy def théâtre. Tey jii nag ci lañ doon mottali ñi nga xam ne ñi jot ñu woon a pare ba jot seen chèque, mu nekk communicateur traditionnel yi, ñu nekk ci art visuel mooy ñi peinture di natal, ak artistes yi nga xam ne ay musiciens lañ te bokkuñu SODAV, ñi nekk cinéma, ñi nga xam ne ñi ay couturier et créateur lañu, ak ñi nga xam ne ñi ay artistes lañu mais Yàlla def ñu ànd ak laago ci théâtre. Yàlla def na tey jii ñoom ñëpp jot nañ seen chèque.
Yan sous-secteur ñoo jotagul ba léegi?
Ñëpp jot nañ ba mu des ñi nga xam ne ñi ñooy fecckat yi. Ñoom dañu jàpp ne 50 millions yi nga xam ne yi jagleel nañ leen ko, dañu gis ne dafa tuuti woon. Léegi nag ñu doon sàkku ministre yokkal leen ko. Loolu nag ñu ngi ci di waxtaan ak ñoom, di xoolaat xayma bi, mais ñu ngi ci daal bu am yaakaar ne fii ak semaine prochaine dinañ mën a waxtaan. Mooy xaalis bi ñu jagleeloon SODAV, loolu daal la ñu d'accordul.
Sous-secteur bi yëngatu ci wàllu musique ba léegi jafe-jafe yi mu ngay wéy. Milliard bi nga xam ni moom la ñu jébbal waa SODAV nekk li nga xam ni ba léegi moom mooy féewale yooyu acteur. Abdoulaye Koundoul di ci indi ay leeral.
Xaalis bi ñu jagleeloon SODAV, ñu bëggoon mu jot ko toll ci 1 milliard, séddale ko ñëpp ñi nga xam ne ñi dañoo affilié SODAV. Xam nga SODAV société de gestion collective la boo xam ne boo ci dugg da nga fay fekk ñi musique, fekk fa ñoo xam ne ñii dañuy peinture, ak fekk fa ñoo xam ne ñuy fecc, dañ fa fekk vraiment difficulté yu bëri ak ñu nekk ci lépp lu jëm si livre ak yu demee noonu, ñoom it ñu ngi fa. Waaye booy seet li ko ëpp doole dëgg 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 moom mooy musiciens yi, parce que bu fekkante ne 10 lañ, mën nga jàpp ne juróom-ñett yëpp ñëpp musique la ñu bokk. Waaye waa musique ñoom it bi ñu toogee waxtaan jotuñu d'accord ci nan la ñu séddoo xaalis boobu. Am benn pàcc boo xam ne dafa nañ ko séddale ci ku nekk am la même chose, mu nekk benn, ku nekk am li am waaye séddoo dem. Ñeneen ñu ne déedéet, ndaxte ñun ñi bokkuñu martaba yi duñu benn, ñi nga xam ne li mooy yàqule yi it du benn. Kon nañ ko xool ba nga xam ne dañ ko def catégorie, ku nekk ñu xool la nga yàqule woon ñu jox la lu tolloog noonu.
Ñoom waa sous-secteur musique 500 ci ay millions artistes yi nga xam ne inscrit ñu ci SODAV lañ ko jagleel, bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué boo xam ne ni sous-secteur bi biral na ko. Mu yokk ca di xamle ni ñoom dañu opté ngir séddale bi jaar yoon, maanaam tollale diggante acteurs yi seq mbir mi yépp. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ni ñu koy defee àllarba bu nekk, dañuy yegg si léegi ci yóbbal bu Pape Ngagne Ndiaye, conférence.
Conférence thème coronavirus ci suñu réew ak fii mbas mi toll tey ci Sénégal, bés bu nekk benn, ñaar ba ñett jàpp ñeenti bakkan rot ci mbas mi. Ba tey ji bu ñu la waxoon turu kilifa yi mbas mi yóbbu, muy ci diine ak ci aada, loxo dar gémmiñ. Bu ñu demee ba sëriñ di daw taalibeem, taalibe di daw sëriñam, baay di daw doom, doom di daw baayam, njiitu réew mi daw làqu ji fu kenn xamul, ñu mel ni ñu nekk ci bésu pénc, ku ne daw sa morom, ku ko jàppee ni ay léeb la daa tàbbeegul sa kër ba yóbbu sa maam, tëral sa baay, loofal sa njaboot. Wax ji mënu la neex, maa ngi ciy jéggulu, waaye ku xamul buur saay na ñu ne la buur dee na. Ak lu ci mën a laxasu ci wàllu politique, terewul wopp si moom mi ngi fi ne faax, teg ci nag jàpp fi lees lool, ndax suñu dundin moo koy dundal te dara lañ ci soppiwul. Mbër la muy sekki moom jàngoro ji, ponkali fi doon ngand ngandulu yépp, muy Amérique, Angleterre, France, Espagne ak Italie, ci xef ak xippi ñoom ñëpp la yóbbu ardo. Xoolal ba ko fi Boris Johnson, numéro 10 bu Londres, premier ministre songee mbot la ko tëgg. Ba mu ci jógee, la mu njëkk a wax mooy ne Covid 19 du morom, du morom moom romb nañu ko. Ku xool la mu def fee njool Màkka tëdd, ñu tëj lépp. Nga xool la mu def fee njool Mbàkke tëdd ca Touba, la mu def fële njool Faama tëdd ca septième gare. Man mi yaroo Tiwaawan, jànge Seyam Ababacar Sy, daan jóge Cànd aw Kuli Ngijaan, bët commercial, jaar ndut, yegg Kër Maas. Ku mu ni woon bés dina dikk aljuma jot doo fa dégg naaziril xaq bil xaq, ma weddi ko. Ku dégg ni président de la république waxee, nga xam ni jot na nag ku ne doon sa magum bopp, doon sa docteur bopp, bañ a yaakaar benn yoon ci ñii ñu dénk paj mi di ministère de la santé. Ku dégg la leen Serigne Babacar Sy Mansour wax, nga xam ni lajj nañu bu yàgg ci xeex bi, te lajj moom mënu la weesu ñu toll ci digg xeex bi, ay fajkat di ay médecin doctorant liggéey ba dee te seen dara matul.
Ñuy laaj seeni payoor, yegg ci bay xiifal, grève de la faim, te kenn fayu leen, te xaalis bi ne gàññ ci seeni poos. Ñoom dara leeruma ci nag, waaye li may dégg fépp mooy ne xaalis baa ngi ñuy pasar pasare ak seeni xarit di waajal seeni facture ya ñu koy firndeele. Waaye nag ba ñu yegg ca, li ma mënula dégg daal mooy takkal sa masque te joxewoo ay masque, raxasul ndox amul te joxewoo ab saabu bu doy, toogal sa kër te joxewoo dund, fooye askan wi lay gën a wuru. Wax ji mooy lii président de la République wax: nañu dëkkaale ak jàngoro ji, góorgóorlu bi mën a jóg daani dooleem, mën a dundal njabootam bala fay xiifa rey kenn, ndax genn wàllu kasara moo gën kasara. Wasalaam, ba beneen conférence.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen quincaillerie AAD Abdou Alima Diop, boutique TTBSF, NSIA Bank ak Home Choice Sénégal ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ te ànd ak Hadj Assane Gueye.
Jàngoroy coronavirus weesoo bakkan ya muy rotal ak yaram ya muy jàpp, jàpp na it gafaga gouvernement bu Sénégal. Observateur xëy xamal ñu ne lu ëpp 50 milliards dépensé gu mënu ko ci paju malade yi ko amee, 3 milliards ñu xayma ko ci li dem ci prime de motivation ngir personnel bi faje. Lu jëm ci 1000 milliards yi gouvernement bi taxawee nag ngir ak ndëgër laay ci xeex beeg jàngoro ji. Ministre Abdoulaye Daouda Diallo ci yéenekaay bi di Les Échos di ci indi leeral, mu ne 332 milliards yu teg lañu génne ci 526 yi war a génn. 42 milliards yu teg génn na ci 77 milliards yi nga xamante ni dañ ko sóoraale ngir santé bi. 73 milliards yu teg génnit ci 103 milliards yu nu sóoraale ngir yokk ndëgër laay dundu askan wi ak jàngoro coronavirus. 66 milliards ñu fay ko BTP yi ak sphère ministérielle, 42 milliards ngir fay arriéré yi ci frais location bâtiment yi nguur gi defi bureau. Terewul gouvernement boobee fas yéene taxawal ginnaaw corona bi plan bu bees jëm ci suqali koom ak réew mi. Boobee plan, Enquête yéenekaay mi xëy fësale nataalu Abdoulaye Daouda Diallo ne plan ak yaakaar bi ngir nag ak suqalikuwaat ginnaaw corona bi du ñàkk ak cakkanal. Waral Tribune gis ne président Macky Sall ci wàññi dayo gouvernement bi ci la jëm. Yéenekaay bi ñëw ci ministère yi ñu jàpp ne dañuy dem. Wax nañ it ne fusion dina am, maanaam dajaleeg boole yenn ci ministère. Jàngoro ji waral li lépp moom mu ngi wéy ak lorangeem. Libération xamal ñu ne 112 ci nit ñu faatu ca lañ toll ci Sénégal. Diwaanu Thiès rek moom 65 cas yu bees ci 2 fan am na ko. Ci prison diwaanu Njaareem, 10 prisonnier yu amee jàngoro ji. Susu aane foofee kay ca boobu kaso jéy ju mag a fa am. Lépp nag mu ngi daal di tàmbali ci waay ju toll ci 59 at amee woon jàngoro ji, teg ca hypertension, moo ko wàllu juróom-ñaari prisonnier yeneen yu mu nekkal ak it major bu infirmerie prison ba. Yéenekaay bi tiit sax ñu wàll fa ñeneen. Laas moom yëgal ñu loraange jàngoro ji ci l'hôpital Mame Dabakh Malick radiyallahu anhu ci Tivaouane ak juróom-benn sage-femme ak brancardier bu ko fa amee. Ci xeex be coronavirus nag ci réew mi ak dogal yu mujj yi président Sall jël, bokk na ci yëkkati état d'urgence bi. Sud Quotidien boobu geste arrière la ni opposition bi da caa mer bu futtu, ne lu xew ëllëg moo mag boobu deltu ginnaaw. Muy Mamadou Lamine Diallo, di Thierno Alassane Sall, di Abdoul Mbaye, Moustapha Diakhaté naka noonu, ñoom ñëpp seeni réaction ginnaaw yëkkati état d'urgence gi mooy président daa sàkki dafa seytaan. Professeur Moussa Seydi jiite fajkat yi gàddu maladie coronavirus ci Sénégal, moom gis-gis beneen la am ci njiitu réew mi. Ci Le Soleil mu ngi rafetlu bu baax mbébét gi mu am moom président Sall jëm ci gën a dooleel hôpital yi ci wàllum jumtukaayum paj ci Sénégal. Moom njiitu réew mi nag ci Laas ñu jàng ca waa Ndengeleer, baykat ya di sàkku ak taxawaayam ci coow li dox seen digg ak Babacar Ngom ngir ñu delloo leen ñu ne seeni suuf. Ministre Abdou Karim Fofana mu nga fa woon ngir dox tànki jàmm, demoon na ca Ndengeleer ci jàpp na ne waxtaan mun na am jubóo naka noonu. Moom Abdou Karim Fofana nag ci wàllam soxla na ko dox diggam ci wàllu jàmm ak commerçant yu Sandaga, ndax mbébét gi jëm ci yëkkati defaraat marché gi jëlee fa commerçant yi yooyee commerçant loolu lañ ko lànkal bu tëdd ci naaj wi. Sommation bi leen préfet yónnee sax ngir gën caa yeex àjjuma ñu jóge fa laalee fa ci lañu lànk. Muy lu ñu jàng ci Observateur. Ñeneen ñu lànk di liggéeykat yu hôtel King Fahd Palace, kilifa yaa bëgg ñoo di waat diirëb chômage technique bi ci 2 weer yeneen fekkoon ñu toog 3 weer, waral seen ak lànk. Ñoom 192 liggéeykat, syndicat bi fas yéene soobu ci xeex bi. Macky Sall, Abdoulaye Wade, kenn lànkul woon ndeke sa morom lenn. Ab baara yëgoo sax ca amoon ci gis-gisu yéenekaay bi di lii Quotidien, dale ko ñu ne ci génnu Karim Wade ci kaso bi ba ci ndaje moon ca Masalikul Jinaan ak it audience u Abdoulaye Wade boon ca palais de la République. Lépp nag waroon jeexee ci gouvernement d'entente nationale. Corona bi ñëw ñu ne yàq plan yépp. Lamb ji moom Sénégal su plan yembe dina dekkiwaat ak promoteur bi di Gaston Mbengue. Moom Gaston mi source a jàppee kenn wala ki gën a ràññiku kàngam ci promoteur yi Sénégal, fas na yéene taxawal Balla Gaye 2 Gris Bordeaux. Tapha Tine mu ne nag su lànkee dajeek Reug Reug du ko amal mbër meneen, ndax Reug Reug la sóoraale woon ngir moom. Sunu lamb ne Gaston décroché na revanche du siècle, Balla Gaye 2 Gris Bordeaux. Ca loolee staff bu Balla Gaye dëggal nañu ko. Yéene kaay bi ne Boy Niang moom 55 millions yu nu ko dégtaloon ngir mu sëgg bëri da koo gàntu, waaye Gaston Mbengue ci yéene kaay bi dafa jàpp ne Boy Niang mooy doon ki ciy perte.
Savon de Marseille Alphé.
Seen gamme Opalia, seen quincaillerie AAD Abdou Alima Diop, boutique TTBSF, NSIA Bank ak Home Choice Sénégal ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi, Xaaj Asan lañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yem ci xibaar yi leen sub ñu def ko pàttali ci li ci gënoon a fës. 13 nit di ay doomu bitim réew la ñu jàpp ca Saly. Ñoom noonu nee nañ dañ doon yëngu ci njaayum nit ak yeneen. Mbirum nit ña ñu fàttoon ca àll bu ba fa ba ca Casamance, déglu gi ñuy déglu ñi si jàpp di wëy. Démb René Capin Bassène wax na ne dañ ko doon métital gannaaw bi ñu ko jàppee woon. Waa ministère élevage makaanu jawriñ ji yor càmm gi di dalal xel askan wi ci tabaski gi ñu dëgmal. Nee nañu xar dina am ndax Sénégal mi ngi yaakaar am 800 000 di 800 000 xar ren. Ay waa opposition yu nekk ca Maroc di naqaru ni ñu yore koppar yu ñu jagleel xeex coronavirus di force Covid 19 foofu ca Maroc, tax ñuy sàkku leeraange ci koppar yooyu. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias, El Hadji Ndiogou Diène ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi. Léegi léegi kon ci kanam ni ñu koy defee saa su ne, daa ngeen ànd ak Hadj Assane ci seen émission daan corona. Hadj, ñu ngi lay nuyu di lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar Hadj Ndiogou, di rafetlu taxawaay gi saa su ne. Seetlu kerse gi ndax xam nga xibaaru mbuur bi gis naa ni ko Abdourahmane nittilee yaa ngi naan njaayum nit ak yeneen yeneen yooyu lan la.
Yéen a ngi déglu rajo Darou Mouhty FM 104.4, rajo askan wi.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Sadaqallahul azim.
Ñu jàngal leen tàgge bi fi dikk. Kon Sëriñ Abbas Mbàkke, xalifa borom Daaru Muxti, soxna ñanga ci quartier bëgg maam Thierno, muy soxna maam ñanga soppey soxna Faati Issa Diop ci quartier bëgg maam Thierno, soxna Ndey Mangaan, Awa Kan ak Adama Kan muy seexi Ndey Mangaan yi ñoo yëgle seen waajuru góor wu wàcc liggéey ca Dagana, ñu di wax Mamadou Kan. Mamadou Kan wàcc na liggéey ca Dagana gaaw bi ñu wees, ñu rob ko ca Dagana, def lépp sa bis ba ca Dagana. Kon seex yi Ndey Mangaan ñoo yëgle seen papa bu wàcc liggéey, ñu di ko wax Mamadou Kan, mu wàcc liggéey ca Dagana, muy gaaw bi ñu weesu, ñu rob ko ca Dagana, def lépp ca Dagana. Muy seex yi Ndey Mangaan ñooy yëgle seen baay boobu. Kon ñu ngi koy jaal bu baax Ndey Mangaan, di ko jaal itam seex yi, di ko jaal itam soxna ñanga, di ñaan suufu Dagana sedd ci kawam. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Sadaqallahul azim.
Ngi déglu Daaru Muxti FM 104.4, rajo askan.
Ba léegi ci wàllu ku ñuy laajte rek, ku ñuy wax Anta Diop, toll ci 15 at, di doomi Kara Diop moom Baye Njaga Diop ci waare ak maam bu sa ñëng. Kon ñooy laajte seen doom jooju tudd Anta Diop. Anta Diop dafa nekkan ca bàjjanam, am na 15 at, waaye dafa mel ni dafa dawee ca bàjjanam te egg sigut fii ba nëgëni. Kon Anta Diop moom, képp koo xam ne gis nga ko, mën ngaa woote ci numéro Abdou Khoudous Diop tey jaay ginaar fii ci Daaru Muxti, muy numéro bi di 76 663 59 11, 76 663 59 11, wala nga woote ci numéro commercial 77 654 77 51. Anta Diop di doomi Kara Diop moom Baye Njaga Diop waare ak maam bu sa ñing, toll ci 15 at, dafa nekkan fële ca bàjjenam, léegi dafa dawee nag te ba léegi ak seegut. Képp koo xam ne gis nga koy wootee si numéro téléphone bi. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum. Àllarba 18 fan ci weeru piir, di 1 fan ci weeru sulier 2020, di 9 fan ci weeru diggi tabaski. Waxtu julli nii la tëdd ci Touba ak li ko wër. Fajar muy suba, ñu ngi koy julli 5 waxtu yu teg 30 minute. Tisbaar 1 waxtu bi teg 30 minute ak 8. Takkusaan 4 waxtu yu teg 30 minute ak 8. Timis 7 waxtu yu teg 30 minute ak 9. Gee 8 waxtu yu teg 50 minute. Loolu nag Touba ak li ko wër. Bu fekkee da ngaa nekk ci région yi ñuy njëkk a tudd, da ngay dolli minute yi: Dakar 6 minute, Thiès 4 minute, Fatick, Kaolack, Ziguinchor 2 minute.
Bu dee da ngaa nekk ci région yi, da ngay jiitoo Touba minute yi ñu la wax, Tambacounda 8 minute, Matam ak Kolda 5 minute, Saint-Louis ak Louga 2 minute. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Mbokk yi, ba tey ci wàllu communiqué séddaleem ñebbe boobu ngeen doon dégg te mu jógee ci sous-préfet Moussa Ba, ñoom Habib Dieng ñi koy séddale dañoo wax ne séddale ñu dafa gaaw gaawaay boo xam ne bi doy na waar, ba tax na chef de village boo xam ne dégg nga communiqué bi rek, boo jekkee mën ngaa daal di ñëw jël si kon sa ñëw jebbe. Kon képp kuy chef de village ci dégg communiqué bi, saa yoo jekkee mën ngaa ñëw daaru jël si sa jiw ñebbe. Waa Daaru Musi rek la ñuy xamal ne ñoom alxamis la ñuy ñëw kon génne, waaye village yi wër Daaru Musi moom, képp koo xam ne jekk nga rek, bu la soobee suba sax mën ngaa ñëw jël si sa jiwu ñebbe. Jërë ngeen jëf.
Bokki Daaru Muti, bokki Sénégal, bokki arrondissement ak mboolem kuy dégg rajo bi, seen xarit, seen doom Sëriñ Daam Lo mi ngi leen di aman muy xam-xam yu bees bokk ak yim fi, ndax yim fi nekk gis nañ ci ay résultats yu bari yoo xam ne ñi ciy jëflante ak moom, ñoom xam nañ, moom xam na. Mi ngi kër Adama Diop. Yow mi jógee yoonu Sarsara, booy ñëw bëgg a àgg ci teer bi rek, jàddal ca loxo càmmooñ, foofu mooy kër Adama Diop. Yow mi jógee ci biir dëkk bi, boo weesoo rajo bi ba weesu garabi seer bi, ñetteelu mbeer, boo jàddee sa loxo ndeyjoor, moo ne kër Adama Diop, ñu ne mi ngi fii, wala nga woote ci numéro téléphone yi.